Kii di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak seen yéen. Kon ci xibaaru ngoon gi la ca gën a fës, jàkkaarloo alxames ji Barthélémy Dias war a tontu laa ji procureur ci faatuk Ndiaga Diouf na mu tëddee. Waa Mermoz Sacré-Cœur ni lu weesu politique lalu ko, ñu ni kon dañoo singili seen maire ngir jàppale ko. Mobilisation bu mag la ñu jàpp alxames ji ñuy dëgmal, ca buntu tribunal la ñu ko fas yéene amal. Gis-gis yi wuute ci tournée président de la République bu ay ñooñam jàppee ni yoon la ngir mu xool tawati askan wi, wàcc kon ca biti saafonteeg ñoom. Ku jéggi ne yëf yi weesuwul campagne électorale déguisée. Wàññi ko njëgu ko luyaas gi, jëriñ ju ñu dénk wàllu njënd ak njaay ma ngay xamle ni danañu taxawal ay commission arbitrage ci biir koñ yi ngir àtte coow li dox diggante borom kër yeeg ki ñuy ñi ñuy luyee. Atum 2016 xayma nañu ne nañ lu jege 1000 kalaame. Coowal njàng mi des na ci waxit nees ci muccale l'école bi atum ren ji. Waxtaane nañ ko, ñu ni nag saafara sangi patriotisme bu ànd ak nguur gi jëfee ay diggéem. Des naa du it ci mbiri Yaxya Diop Yékini, gis-gis yi ci diggante ñi nga xamante ni nekkoon nañu ci lamb ji, waaye it ñii di kon communicateur traditionnel yi nañu ko gisee. Waaye it jokkoon nañ ci ak ñenn ñoo xamante ni bokk nañ ci askanu séeréer. Ponk yaa nga kon nistur ñu yaatal ko. Te lu rafetlu ànd bi kon ak Télévision Futurs Médias, dañ koy tàmbale ak convocation Barthélémy Dias alxames ji mu kon fas yéene jàkkaarloo ak procureur, indi leeral ca la nga xamante ni daal moo di coow la ca ka ñu faatoon kon foofe ca mairie bu kon Sacré-Cœur Mermoz. Ñu ni woon loxoom dugg na ci am déet, mu waxoon ni kon dafa défendre boppam ci wàllu woowu. Nag askan wa foofe la ñu gis moo di singili singili goo xamante ni singili nañu ko seen maire, ba jàpp ni yëf yi nag lu dul politique lalu ko, moo waral googe woote ñu fa xamle ni fas yéene nañ ko taxawu bisub alxames. Ñu andi ceek Maymuna Fatimata Ba, Thierno Laurent Mendy.
Bëccëgu talaata ji ci biir commune bu Mermoz Sacré-Cœur, fii nag liñ fi waxtaanee di convocation maire bi di Barthélémy Dias alxamis bi. Ñi ëpp ci ñi fi dëkkee nag ñoom jàpp ne dogal googule mbiru politique moo ko lal.
Comme neneen Khalifa Sall moo tiital Macky, wax jooju noonu moo tax tey ñeneen ñoo xam ne bu dul Macky sax, ñoo xam ne ñu ngi ci gannaaw Macky, mooy ñeneen ñoo xam ne ñoo bokk benn parti, tey ñooñu ñoo gën a tax dossier bi di yëngatu nii.
Convocation bi ñu ko jox vraiment métti nañu, parce que bu ñu toogee ba 5 ans ëlbatiwaat di joxewaat ay convocation, cela veut dire que am na leneen lu ci laxasu, parce que ñoom ñoo ko génnee woon. Te man li ma ci gën a kii métti mooy xale bi daf leen a xatal, te Khalifa Sall la ñu bëgg a deewal.
Démb ñoo ko doon protéger naan non Bart, yow dañ la fekk ci sa biir maire yi attaqué la nangam na légitime défense, ñu protéger ko, ñu libéré ko, mu nekkatul ci ñoom. Léegi mu dem ci manifestation bi du jour au jour, ñuy woo ko ne ko am nga convocation.
Abdou Majib Ndiaye, beneen ndaw nekk ci gox bi, moom nag nee na mbiru yoon daal da ciy teey bu baax a baax.
Nañ ko teg ci yoon, nañ ko teg ci yoon, ndax mbir dañ koy teg ci yoon, du dëgg. Barthélémy Dias bu defee nañ ko wax ne moo def, bu deful tamit ñu bàyyi ko mu dem. Moom na dem wuyu ji, ñu répondre ci li ñu koy poser question et li ci war a am tamit ñu def ko ci mu jeex.
Ngir jàppale seeni maire, ñi dëkkee ci gox bi nag ne alxamis gi ñu ngi waajal mobilisation bu rëy ci buntu palais de justice.
Dinañ mobiliser wu en masse, ñun ñëpp ñu xam ne Barth du moom rek, ñun ñëppay dem. Bu ñuy tëj nag ñun ñëpp nañ ñu tëjandoo, mais dinañ dem wan ni que maanaam Barth il est innocent.
Sunu maire la, waaye sunu maire la. Kon nag tey jii Baobab bi yëpp war nañ ko dem soutenir, parce que liñ ko def nii du dëgg du yoon.
Lii bu dul moom mun na dal keneen, dañ koy jàppale ba mu jeex. Man jeudi du ma liggéey, damay tëj.
Barthélémy Dias, tribunal correctionnel bu Ndakaaru moo koy jugé ci faatu Ndiaga Diouf. Loole nag ginnaaw bi ñu attaqué mairie bu Mermoz Sacré-Cœur ci weeru décembre atum 2011.
Fatimata Ba, waxtu président de la République mi ngi kon ci tournée diggante Kaolack, Kaffrine jàpp kon Tambacounda, tournée économique, bëgg yër bu baax foofee wàllu mbay mi fu mu toll, waaye it yenn liggéey yoo xamante ni diggé woon na ko fa. Opposition bi ni loole lépp ay caaxaan la. Loole nga xamante ni moom moo di conseil des ministres décentralisé yamu fi daan def mook lii ñoo yem, weesuwul campagne électorale bu muy jéem a nëbb. Fatou Kiné Dem ak Thierno Laurent Mendy ñoo ci dellu si.
Conseil des ministres décentralisé, tournée économique, amul lenn lu leen wutale bu ñu sukkandikoo ci chargé de communication bu parti Réew Mi, Thierno Bocoum. Ci gis-gisam, tukkib Macky Sall ci gox yi du dara lu dul campagne bu ñu mbubboo.
Président bu ñu fi teg war nga tal leneen lu dul bés boo yeewoo rek xool nooy amee deuxième mandat, kan ngay débaucher, kan ngay yokkal sa mbooloo, kan ngay dugal kaso, kan ngay créer wala kan nan ngay def daal ba toog. Tey su ñu defee bilan conseil des ministres yi, promesse rek la. Promesse su dinaa leen defal lii, dinaa leen indil tant de milliards. Sénégal, population yi nga xam ne soxla nañ ko, kontaan si loolu. Bañ leen tourner le dos ba léegi gisuñu dara.
Kàddoom yi du ñëpp ci ànd. Tournée économique bu président Sall, ci gis-gis Luc Sarr, lu am solo la ci jamono ji ñu ne.
Am na lu ma fa waxoon, am na lu ma diggaale woon ne dinaa ko def, am na lu ma digtale woon ne dinaa ko def. Léegi jot na man loolee ma waxtaan nit ñi, fësante ko nit ñi ci kóllëre, faw ma dem xool ndax na ma ko bëggee woon ak digale ko askan wa noonu lañ ko doxalee.
Njiitu réew mi ci Sénégal ngir gisee ak askan wi, ku jég politique gi ci mbedd mi ci Ndakaaru ngir ñaawlu doxalinu régime bi, ku ci nekk ak ni ngay doxee.
Su ñu amee gouvernement boo xamante ne gis danger yu am si mbirum ressources naturelles yëpp dans le pays, au lieu nga anticiper si loolu ba leeral lépp mu leer ba jafe-jafe du am, ngay dugg si ay lijjanti ak ay yoo xamante ne kenn mënul comprendre lan la, dañ lay woo nag ne la lii na leer.
Président de la République amul jotu loolu, dafa nekk jaamu soxlay askan wi. Li ko ñor mooy tey jii dem liggéeyal askan wi, mu ci jàkk xool di ko dund. Loolu mooy carte électorale am.
Gannaaw ba mu yegsee ci nguur gi ba tey, njiitu réew mi Macky Sall di wër Sénégal ngir xam askan wi lu ñu soxla. Ku jég politique gi ñoom gisewuñu ko lenn lu dul ñàkk liggéey, ndax ci seen gis-gis la ñu war a def mooy luy jëmale réew mi kanam.
Bokk ci dogal yi mu fi jëloon wàññi kon njëguk luyaas bi, daal nañuy xayma nag fan la yëf yi tollu. Coow li bari woon ci diggante ñi moom seeni kër ak ñooñi ñuy luyee. Atum 2016 nag nee nañu li ñu xayma ci wàllu kalaame dafa jege 1000, ba tax ministre bi ñu dénk wàllu commerce ni gannaaw gars yi ñu ngay wéy di kalaame, danañu taxawal ci koñ yi ay commission d'arbitrage ngir nag xool nu ñuy régler yooyee coow. Waaye it étudiants yi dinañ xool nu ñu leen mën a yombalale yenn mbir yi. Yenn recommandation tukkee ci liggéey boo xamante ni def nañ ko ngir xool dogal boobee ba ñu ko jëleeg léegi fan la kon yëf yi toll. Maimouna Ndiaye, Modou Diop.
Bi ñu wàññee njëgu luyaas gi ba léegi, léegi mu am 3 at. Ñi nga xam ni ñooy dem luwe ji ñu mànkoo ne nguur gi war na cee gën a xar tànku tubéyam. Nguur gi daal di gis lajjite googu ba tax na muy dalal xel yi ne am na luy ñëw.
Beaucoup de Sénégalaises et Sénégalais ont justement constaté avec satisfaction que cette loi les a permis.
Loi bi, ñu bëri ci Sénégalais yi gis nañu njëriñam, ndax loi bi dina taxawu ñii di bailleurs yi ak seeni locataires. Yëg nañu ni ñu bëri ci bailleurs yi dañuy génne seeni locataires di taafontoo ay defar defaraat, waaye commission bi dina taxaw ba yooyu dàq.
Locataire comme bailleur.
Locataire ba ci sax bailleur, ñoom ñëpp saa su ne dañuy jàppante. Locataire yi fi mu toll nii, li ñu nemmeeku mooy plainte yi gën naa wàññeeku bu ñu sukkandikoo ci Momar Ndao.
Première année bi amoon nañ junne yu manqué tuuti, maanaam 998 personnes yoo xam ne ñoom dañ waxoon ne duñu wàññi parce que dañ def surface corrigée. Bañ leen yóbboo ci yoon, yoon daan leen, kenn ci ñoom gañewul. Loolu moo tax ci année bi ci topp ñu changé, waxatuñ loolu, ñuy wax ne waaw, léegi dañ lay jox congé parce que dañ fay dëkk wala dañuy tabaxaat ak yu mel noonu. Congé yooyu tamit gis nañ ne ci 987 cas yi ñu jot, 900 cas yëpp dañoo am raison, ñun ñoo am raison ci ñoom.
Li bees nag ci mbir bi mooy commission biñ fi samp dina am liggéey boo xam ne dina ko def, ndax kat ci gox yeeg gox-goxaat yi dinañ fa samp ay commission yoo xam ni du soxla sax nit ñi di dem yeggi direction commerce. Étudiants yi it dinañ leen yombal bu baax ndax ñu dëkk.
La première, c'est d'abord le cadre réglementaire qui régit.
Commission yi dina gën a liggéey ak courtier yi ngir ñu mën a réglementer lii di luwaas bi.
Dinañ def tamit ba lii di luyaas bi ci étudiants yi ñu tegg leen seeni caution yi, ndax day nekk loo xam ne duñu ko àttan. Dinañ tabax ci quartier yi ay immeuble yuy xam ne dinañ am seen wàll yu ñu war a mën a jouer ci wàññim luyaas
bi. Sur la baisse du loyer, parce que ça améliore en définitive l'offre de location.
Gannaaw lël bi dina am beneen waxtaan bu yaa bu ñu sumb, waa direction commerce dinañ ko amal ak commission bi ñu fi tëral ngir mu xool bu baax wàññite gi am na fan la toll. Ci loolu ñu ngi ci sàkku liggéey bu am solo.
Des ci wàllu kon habitat, dëkk yi, dëkkuwaay yi ak agent wala courtier yi nga xamante ni ñoom nañu ciy faral di liggéey, ñoom it bëgg nañu ñu xoolaat seen secteur boobu. Ki seen président Mamadou Mbaye ni loole lépp nag dana gën a yomb su fekkee ni nguur gi daal dina leen ci jàppale ba ñu defaraat yëf yi, xool ña ca war a ne dëgg ak it ña ñu ca war a seppi. Ñu teew lay kàddoom.
Quand je dis financement, banques yi, taux yi ñuy appliqué dañu élevé pour un bien immobilier. Quand je dis le foncier, aujourd'hui da ngay jëw benn quartier yaa boo xam ne y a un an le mètre carré était de 50 000 francs, soo fa ñëwaatee un an ou un an de plus, ça passe presque à 200 000, presque 200 %. Quand je parle de la fiscalité, donc le taux qu'applique l'État donc sur l'acquisition du foncier est très élevé. Donc les trois F là, il faut que ñu revoir ko. Tout un chacun mën na xëy un bon jour ubbi agence immobilière, tout un chacun se réclame courtier. Te loolu il faut ñu am travail boo xam ne dinañ ko def pour loolu bu mu newul jóge fi sax ñu am lu ci luñ ci defaraat. Ñu en faisant quoi? Mooy ñu jéem a former ce qu'on appelle aujourd'hui des courtiers, parce que il faut reconnaître aussi que c'est de l'emploi, ne serait-ce que cinq nañ ou six personnes yu regroupées dans un coin, mais ils créent de l'emploi. Mais lan moo des mooy ils sont mal vus par la société. Pourquoi ils sont mal vus? Parce qu'ils restent pas, ils sont pas des professionnels. Il faut les former, il faut les former, il faut les réintégrer, xalmal leen ne li ñu nekk métier la, ci la ñuy mooy seen gagne-pain, xool nu ñu leen ko defee ba mu gën a baax.
Diwaanu Thiès it dana bari ay coowal suuf yoo xamante ni dañu fay nimiku nuñ ko mën a saafara. Ñoom it loolaa jur ndaje mu ñu def ci promenade des Thiessois, ñu fekk ji fa Cheikh Anta Diop Palatir Sey.
Ndaje mu yaa amoon fii ci Place de France, dajale woon gouverneur, maire yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi, askan wi ñëpp wuyu si woon, ñu waxtaan lu jëm nag ci wàllu coowal suuf, jafe-jafe yi ci am, ni ñu koy joxee ak xëccoo bi.
Sujet bi mooy mbiru suuf ak importance su suuf fii ci biir Sénégal. Nee naa loolu mbir mu am solo la si réew mi, ndax mbir mu indi bu lëm bu lënt xelu nit ñi la. Da ngay gis ko yore xaalisam, yore moyen, dem jënd suuf, dem ba bëgg a dëkk, terrain bi am litige, ñu ne coow li dafa am, terrain bi dafa am coow. Njublang dafa bëri si suuf si, alors que am na kuréel yoo xam ne ay sociétés yu fi taxaw, ay kuréel yu état bi teg, muy urbanisme, muy cadastre, muy domaine, muy centre fiscaux yi, muy mairie yi, muy notaire yi, muy société immobilière yi nga xam ne dañoo am seen agrément, ñu xam leen. Loolu bu fi amee kay, vraiment borom ko du lakk moo gën dem gis koo xam ne day ñëw yore cachet, ay tampon, ñëw ne dama lay jaay suuf, bu la koy jaay si lëndëm la koy jaay, terrain bu mu lay jaay doo ko gis. Yow boo ko nee nañ dem cadastre du nangu, boo ko nee nañ dem domaine du nangu.
Fexe nag ba ku ci nekk am kër goo xamante ne yaa koy moomal sa bopp te ni nga koy amee ci yoon lay tegu. Loolee moom la kilifa yi dëkk bi nag soxla ak askan wi. Ki nga xamante ne moom moo jiite forum bi gis ne daañu def seen kéemtalaay kàttan te ku bëgg dëkkuwaay daaka am te doo ci am benn jafe-jafe.
Dañu bëgg xeex les problématiques yi ne ci foncier. Acheter un terrain sans avoir aucun avis favorable, nous bokkuñu ci yooyu. Donc depuis moo tax ñu bëgg ñu panel bi ñuy def à la mairie, c'est pour yee nit ñi, wan leen yoon, les pratiques administratives, yoon bi nga xam ne fa ngay jaar pour mën a jënd sa kër wala sa terrain de manière juridique, légale.
Di ab salon international ñu jagleel ko nag lu jëm ci wàllu suuf ak dëkkuwaay. Jamono yi nag Place de France day fees dell, nit ñi jóge fu nekk di laajte jafe-jafe yi ak benn yoon la ñu war a mën a jaar ngir am dëkk.
Yoon woowee ñu war a jaar, xool nañ ko it ci wàllu njàng mi ngir atum ren ànd ak dal ci assemblée générale ordinaire bi coalition éducation pour tous amal. Waxtaane nañu ko kon syndicaliste it ña nga fa woon, ñoom jàpp nañu ni lii moo di saafara si bu ku ne kon jàppee ni yëf yi sa yëfu bopp la, teg ci nguur gi dëpp ak diggéem benn coow du am. Salif Sow, Asmalik Seck ña nga fa woon.
Waxtaan wu sax dakk ak gouvernement bi, lu mu diggee mu def ko, ñaari mbir yooyu képp mën a tax ba atum njàng meeg njàngale mi mucc ci jafe-jafe yu ñuy dund. Waa CUSEMS bu Dame Mbodj jiite ñoo gisee nu nu mel.
Ren bu gouvernement bi li mu xaatim ak jàngalekat yi bu ko doxalee rek, jàmm mën naa am. Bu jàmm amee nag, ñu dox ci yeneen jéego pour que ñu mën a waxtaan li nga xam ne moom lañ bokk ñun ñëpp, parce que système éducatif bi sooxe na sooxe boo xam ne coppite yi ñu ci war a def, bu ñu ko ci deful, ci kanam tuuti Sénégal dina bokk ci réew yi gën a dellu ginnaaw, parce que réew mënta développé te tàggatul waa réewam.
Gouvernement bi xar tànk tubayam dëgg la, waaye faw ñëpp dugg ci seen loxo, ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllum njàng meek njàngale mi.
Ñu woo ñi nga xam ne dañuy yëngu ci éducation, rawatina autorité éducative yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi, ñu jéem a seet lu ñu war a def ba ren ñu am at boo xam ne du am ay yëngu-yëngu ci classe yi. Parce que dañu seetlu ñu même bu ñu teelee commencé, bu fekkee at bi am na ay yëngu-yëngu, loolu du baax ci qualité éducation bi. Même bu ñu ko defee, am na école yoo xam ne ba léegi mu ngi am ay ndox. Boo demee si yenn écoles yi aussi, da ngay gis ay élèves ñëw mais doo gis jàngalekat. Am na ay école aussi boo gisee ay jàngalekat ñëw, doo fa fekk ay élèves. Loolu moo tax lu gën a am solo mooy nañu fexe bu ñu démarré njàng mi mu bana am ay perturbation, mu bana am ay grève.
Coalition éducation pour tous au Sénégal, ñoom dañu doon amal seen assemblée générale ñetteel bi la yoon mu ngi nii waxtaanee li nga xamante ni mooy jafe-jafe yu nekk ci wàllum njàng meek njàngale mi moo leen taxoon a dajale ci diwaanu Géejawaay.
Commune bu Pire ñoom it ci wàllu njàng mi wax nañu seeni tawat. Ñu jàpp ni foofee l'école yi manqué na, classe yi fa nekk day dem ba fees dell. Loole nag jëmalewul am njàng kanam. Ñu xamle ko bëgg nee nañu beneen lycée ngir seeni gone jàng caanam yi mu gën a selle. Ka fa demoon Cheikh Anta Diop.
Jafe-jafe ay toogu di ay banc ci yenn l'école yi nekk ci Pire lu fi tar la, ba tax na ren ji de gis nañu ne ubbi teg l'école gi yéex na lool ci diwaanu Pire. Ndongo yu bëri nag dooraguñu seenam njàng.
Ñu ngi ci 16 école. Ci école boo taxaw, élèves yi war nañoo am fu ñu toog. Loolu nag moom moo fi jafe, mais nag teewul ñi ngi ciy jéem. Mbaar Ndiaye ak Mbaar Diop, ñoom ñoo ngi leen toxale woon fële ci booru ICS, ñu indi leen fii ci commune Pire. Ren ñoom bi ñu ñëwee aussi, la desoon Tobène dafa toll ci 99 élèves, ñooñu itam dañoo ñibbi si benn yoon. Actuellement ils sont au nombre de 166 gosses à recaser pour ci 15 table banc. Loolu mooy indi jafe-jafe bi.
Maire Pire nee na nag gis na ne Pire jàmbaar lañu lool, am nañu ay résultats yu baax yu jëm nag ci wàllu baccalauréat ba ci entrée en sixième, waaye de lycée bi ñu am daanaka ab CEM la. Mi ngi sàkku ñu tabaxal leen lycée bu yees.
Des na ñu tabax lycée bu bees parce que boo dee am en général ci 64 65% la ñu am bac at mu nekk. BFM ñu toll foofu. Et defe naa sax ren bu ñu xoolee région bi, xale bu jigéen bi raw la ñu wax ci Pire la bokk, ay moyenne 17 19, bac mention très bien boo amee, surtout xale yu jigéen yi. Loolu jot na ñu am lycée bu bees. Loolu nag ma gouvernement bi jëloon na ci ay décisions ci conseil des ministres décentralisé bi ñu defoon Thiès, ak ministre de l'éducation mi ngi koy bàyyi xel. Ñun tamit ñu ngi ci topp pour que loolu ñu defal ñu ko. Defe naa loolu dina permettre njàng mi gën a am solo.
Conseil municipal bu Pire jël nañu ay koppar yu takku nag 5 millions jënd ci ay fournitures scolaires jagleel ko 10 école élémentaire ak juróom-ñeent yi nga xamante ni mi ngi ci commune Pire.
Ñu jógee kon Pire daal di sarale jëm fële ca diwaanu Louga. Foofee jàpp nañu ni li di jàngoroy xibon ji sonal na fa loolu askan wa, rawatina kon tout tànk yi bu ñu ko méngalee fa ñu toll ak kuréelu mbootaayu xeet yi li mu santaane. Ba tax na taxaw nañu ñoom it xool ban plan de riposte la ñu mën a tekk ngir jëlee ko fa. Thierno Fall.
Càmbar bi nga xamee ni amaloon nañ ko ci région bu Louga ci wàllu xiibon wone na ni jàngoro ji tolluwaayam jéggi na dayo lool ci diiwaan gi.
Ndaxte 100 xale yooyu jël 15 16 yi danoo am boobu feebar. Te ci biir 16 yooyu mën na leen sax ñetti xale yoo ci jël danoo am feebaru boobu ñu naan malnutrition sévère aiguë, mooy maanaam feebaru xiibam bu tar bi.
Résultat yi tukkee ci campagne de dépistage yi nga xamee ni Croix-Rouge amaloon na ko ci diiwaan gi ñëw di ko gën a dëggal.
Boo xoolee rek pour région de Louga, dépistage bi ñu jot a def rek am nañ ci presque 753 cas yi nga xam ne ñoom ñoo am feebar bu tar bi. Ñu am ci plus de 1200 yi nga xam ne ñoom xiibon bu yemamaay la ñu am.
Nguurug Sénégal amal ab plan de riposte bu nga xamee ni mi ngi ko jaale ci projet bi di Action contre la faim, mu ànd ci nag ak région médicale bu Louga.
Donc loolu moo tax tey jii ñun ñu ñëw fii ànd ak waa Croix-Rouge jàppale si région médicale pour au moins 6 weer yi des si at bi pour mën leen a jàppale ba nu mën a xeex boobu feebar.
Boobaak léegi bëri na ay activités yu nga xamee ni région médicale ànd ak partenaire am yi amal na ko ci diiwaan gi ngir nag faagaagal lii di xiibon gi.
Action ñu jot a def mooy maanaam def nañu benn campagne de dépistage, mooy maanaam seetu xale yi nga xam dañu amee xiiboon, ñu yebal leen ci bërëb yi nga xamante ne mën leen fa jëlee en charge. Ci maanaam district bu nekk am na ay sites yi ñu fa def yi nga xamante ne bépp xale bu am xiiboon dañ ko fa jëlee en charge. Donc yaakaar nañ daal jéego yi ñu def yëpp da ci am solo bu baax a baax ngir xeex xiiboon boobu.
Ci campagne bi nga xamee ni si ñu ngi ko jagleel wàllu raxas loxo, ñu amal nag ab caravane bu mag ci ñetti département yi nekk ci région bu Louga ngir nag ñaax askan wi ci wàllum cet, waaye itam ci anam yu ñuy def rek ngir gën a sellal dunduk xale yi.
Soit ci wàllu kon tàggat yaram ak lamb ak déclaration Yaxya Diop Yékini ci wàllu tekki na kon ngembam. Loole nag jàpp nañu ni bu dee ab retraite la it bu riche ci gis-gisu kay ancien lutteur ku demee ni Moustapha Gueye, ñaareelu tigre bu Fass. Moom jàpp na ni Yékini dafa war a léegi taxaw fexe ba xam-xam bi jàll kon ci gone yi, encadré lutteur yu ndaw yi. Bakkanit joxe na xalaatam ca boobee palmarès, 15 at yoo xamante ni kon daanu ca benn yoon. Aminata Mbare Sow ñoo ciy dellu si ak Léa Soukeyna Ndiaye.
Mu ngi tàmbali làmb ci atum 1997. Booba ak léegi nag Yékini di wane mën-mënam, loole tax mu am ngoon yu bëri ci làmb jile.
De 97 ba 2012 nga nekk takk sa ngem, chaque année nga dem bëre ji au moins benn combat te amoo si defet. Loolu dafa jafe, loolu ça demande beaucoup beaucoup de sacrifice, te xam naa ne Yékini def na ay sacrifice pour arriver ça, dina xañ boppam lu bëri pour am loolu.
Jafe na, gisaguñu mbër ci Sénégal wala ci àddina bu def 15 at sa ginnaaw laalul suuf. Moom Yàlla may na ko ci mbaaxam mu réussir loolu.
Yékini def na 24 at ci arène bi. Ci at yooyu nag, juróom-ñett yëpp moom moo yore woon titre roi des arènes. Bokk na ci ñi mu taseel ci biir carrière am kii di deuxième tigre de Fass.
Fàttaliku leen ne amoon na ay jamono ñu amoon xëccoonte sama diggante ak moom ca ba ma bëreeg moom ak sax ginnaaw ba ma bëreeg moom. Làmb nag moo tëddee noonu. Ci gannaaw ba nag gis naa ko mu nekk un sage avant mu bàyyi bëre. Mbër nag boo ko nekkee, saa booy waaj a bàyyi mbaa ngay toll ci jeexalaat, da ngay nekk sage. Te loolu dama gis ci Yékini, ndax damaa toog ak moom këram, ñuy waxtaan lu mat 7 waxtu. 16 heures la ñu waxtaan ba 22 heures, dafa guddi woon. Ma gis ci kii kanamam sage. Fa laa xamee man rek, foofu laa ràññee ne rek kii mu ngi ci yoonu génn làmb.
Tey jile mu daal di tekki ngembaam, ñu jàpp ne lu mu mérité la, waaye ñu ngi ñaan mu des ci làmb ji ngir mu uuf xale yi le.
Donc ëllëgam ci làmb mooy li mu am lépp làmbam moo làmb moo ko jox, mu delloo ko làmb rek, dafay nekk aussi honneur ci moom.
Yékini dina manqué làmb ji, mais gisuma ne làmb dina si suuxat wala làmb dina si nërmeelu, parce que nouvelle génération bi ñu am nañ si ñoom yaakaar.
Bon repos le grand champion Yaxya Yékini.
Aminata Mbaye Sow ak Léa Niafouna kon ci boobee reportage des ci mbir Yaxya Diop Yékini ak yeneen i gis-gis yenn ci animateur ak commentateur ci wàllu kon lamb ji. Ñoom it joxe nañu ci seen xalaat ca boobee carrière, naka la ñu ko gisee, rawatina animateur séeréer yi. Ak bu Diouf lay doon.
Bombardier, attention, kenn ko.
Mu yàgg bégal amateuru lamb yépp ci mën a bëreem wala bokk ci ay bàkkoom yu neex. Mbërëb séeréer bi doon tiitaroo askanu séeréer, Yaxya Jóob Yékini bàyyi làmb nara weetal ñu bëri ci ñi ko doon safoo.
Neex na ma ndax itam lu jot la, waaye neexuma ndax dafa am lu ñuy manqué bu baax. Am nañu peut-être loo xam ne daal daanañ ko am ci Yékini, te je crois bien dootuñ ko gaaw a am, wala boog daal dana yee xëy na.
Loolu lañ doon xaar, parce que d'après ces deux défaites, mbokk yi commencé woon nañ di mer. Alors xam nga rek boo supporté nit, mais heureusement bi muy defee point de presse woo ñëpp ko day bàyyi lamb, presque ñëpp kontaan nañu.
Yékini tekki ngembam, loolee samp weneen laaj: ana ban mbëru séeréer moo mën a wuutu doomu baasul bi leen?
Succession bi mooy problème. Peut-être mën na former boy ñi ñëw petit à petit, parce que moom avant xamuñu ko woon, mais bi mu ñëwee il a montré vraiment sa grandeur ba loolu am quoi. Kon kontaan nañ ci bu baax.
Amagul ndono, amul nag ci séeréer yëpp nag, amagu ci ndono moom, muy ci séeréer yi, séeréer siin yi, séeréer Bawol, séeréer Saalum.
Espérons que ce soit Youssou Ndour wala keneen, peut-être Ablaye Ndiaye bi nga xam ne par exemple c'est jërbaatam la.
Seetlukat yi gis ne ci jamono ji Yékini bàyyi bëri, séeréer yi ñàkk lu bëri ci arène bi, maanaam ab champion bu ñu ràññee ci bëre dóor wala sax lutte simple.
Waaw, loolu non, c'est-à-dire que nag itam mbir mi sport la buy boo xam ne ñëpp a ci war a jàpp. Xam nga sport amul xeet, mën nga ko génnee nag yow.
Et ça se voit, parce que déjà bàyyi na bëri simple dem ci bëri dóor. Depuis qu'il a laissé, amatuñu ko xam ne champion la ci bëri simple, amatul.
Mbër dafa am ab sa biddiw bu fenqee rek da nga yaakaar ne yaa moon ñëpp, mais ab la am. Reug Reug fi mu ngi def li mu war a def, mu ngi sport, mu ngi en tout cas mu ngi jaar fi mu war a jaar moom itam.
Parce que instant yi boo nee lutte simple rek, que la ce soit la presse wala ñeneen rajo yi, Reug Reug la ñuy wax.
Lutte simple la sa woon mbëru séeréer yi gannaaw ba Yékini commencé di am ay jafe-jafe.
Tey seetlu bi mooy Adrien Senghor wala terrain gaal gi am weneen borom bu dul mën a remplacer Yékini ci ay jëfam ci làmb ji.
Ibou Diouf, ñu gërëm ko bu baax, jaajëfal leen nag bu wér. Yéen ñaan nag ñun 19h30 ba léegi 20h incha Allah rédaction bi dina dellu si ci kàllaama nasaraan ak Sara Cissé lay doon. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Et leurs victimes étaient souvent des nantis. Des nantis. Ils n'hésitaient pas à agresser donc des étrangers ou bien des gens qui revenaient de leur boulot, des gens qui étaient dans leur voiture, vraiment des gens qui sortaient des restaurants, des gens qui sortaient donc de la banque. Vraiment, c'était une bande qui est vraiment dangereuse.
Que des actes de cette nature puissent être commis en prison, c'est impensable. Et que ça soit au Sénégal, c'est impensable, c'est inacceptable. Rien, absolument rien ne peut justifier qu'on puisse traiter un être humain de la manière.
J'avais des gens qui demandaient de l'argent derrière et qui mettaient dans leur poche, etc., etc. Et j'avoue aussi que c'était la première fois aussi qu'un dossier de torture et d'actes de barbarie mettait en scène des agents de l'administration sur le plan judiciaire.
Se decide poner unas medidas.
J'avais recueilli des informations avant, hein, et j'avais un tableau peint, comme, tu vois, comme si je venais dans un terrain qu'on appelle l'Eldorado.
El servicio marítimo, cuando se está en destino, sobre todo en el sur del Mediterráneo.
Il y avait des rumeurs qui n'étaient pas fondées en disant que les immigrés nous envahissent, ils nous quittent aussi le travail.